Bi wees ñu tudd leen ci coowal mbas meex koppar bi nañu ko jëfandikoo. Tey jii rek gis nga yéenekaay bi l'Observateur mu ngi ciy dikk. Bu weesoo Moustapha Diop ak ki nga xam ne moom mooy Salimata Diop, liggéey ba mu ngay wëy. Kii nga xam ne moo di Amadou Sall, doomu njiitu réew mi, ñu ngi ko convoqué. Ñu bëri di wax ne kon peut-être ku ñu yóotu ba tey moom mooy président Macky Sall rek.
Waaw, Macky Sall de moom temps yi moom daa weex dunk. Mais bon, de toute façon ak lu mënti demee, ñu waxaat ko, reddition des comptes dañ cee ànd. Képp koo xam ne dénk nañ la 15 boo xam ne lépp ñëpp la, fa mu war a dugg dafa leer, dafa war a leer.
C'est clair.
Dafa war a leer, loolu ñëpp ànd nañ ci. Mais tamit yenn tuuma yi, boo koy déglu, da ngay jàpp ne ñii dañ leen a joxoñ ba pare di seet lu ñuy teg seen kaw comme tuuma, wala ñenn ñi comme am nañu tur, am nañu siiw, am nañu positionnement peut-être ci biir opposition bi, léegi dañuy wut lu ñu leen di taqale.
Waaw.
Il faut nag ñu war a mën a jaare kon fu ne. Et foofu la ñenn ñi ragale ne règlement de compte politique la ñuy def. Règlement de compte politique, parce que maa ngi koy junj sànq, amaana li waral situation réew mi nii fi mu toll, pour woon Sénégalais yi ne réew mi bu méttee nii, ñi fi nekkoon la, système bi la, ñii ñoo lekk xaalis bi, nangam nangam. D'ailleurs gis nga ci yenn audition yi nga xam ne moom mujjee fan yi ci kanamu dig, mais ñu bëri bi ñu tegee seeni preuve ci table bi, après dañ leen bàyyi ñu ñibbi. Peut-être ñeneen ñi ñu ngi leen di may gët ak yeneen ak yeneen, mais teewul à entendre les débuts da ngay foog ne ñii moom nee nañu xaalis ba mër réer na, lekk nañ ko. Alors que peut-être yenn yi c'est des peut-être irrégularités de gestion, wala boog peut-être même ay fautes de gestion. On verra ce que ça va donner, mais toujours est-il que reddition des comptes lu war a mën a am la. Loolu il faut ñu d'accord ci, muy pouvoir muy opposition. Et d'ailleurs l'opposition nga xam ne temps yi waa APR ñi fi nekkoon ci réew mi ñoo ci gën a fës, ci bopp réew mi ñoom ñoo ci gën a fës. Il faut bien également devant l'opinion publique ñoom ñu défendre seen bopp. Looloo waral coow li bëri. Et ñeneen ñi ils ont besoin d'asseoir du moins seeni ay accusations ak allégations, mais l'opposition également a besoin de rassurer l'opinion publique pour leur dire que lii nii ñii di def nii ñun set nañ ci. Et foofu la bataille bi nekkee instant bi, malgré que le pouvoir exécutif gis nañu peut-être mainmise bi nga xam ne xaw na ko am ci kaw justice. Et cette justice là ñoom ñoo war a def liggéey bi. C'est pas à l'exécutif de prononcer des culpabilités wala di sanctionner, parce que ñenn ñi nga xam ne ñu ngi leen di dégg pas plus tard que ñi fi nekkoon démb, mais à les entendre da ngay xam ne ñii condamné nañ leen ba pare, alors que yëf yi du loolu. Yëf yi du loolu, nañu bàyyi justice mu doxal. Képp koo xam ne takke nga ci, bu dee am na lu ñu la war a toppee, lu ñu la war a teg daan, ñu teg la ko. Keneen koo xam ne laale woo ci, ñu bàyyi la nga ñibbi, nga libre ak sa njaboot. Mais nit ñuy defee nii dafay mel ni vraiment dañuy topp nit ñi pour bëgg leen a topp, asseoir des accusations yoo xam ne devant l'opinion pour peut-être mën a justifier yenn yi, alors que tel ne doit pas être le cas.
Thierno, li jaaxal ñu bari moo di recommandation yi Cour des comptes. Ñoom ay DAGE la woon ak nag benn ministre. Mais tey ñu jékki-jékki on se retrouve avec cinq ministres yoo xam ne ni war nañ leen topp. Loolu jaaxal na ñu bari.
Xam nga Pastef moom dafa am lu ñu fort, mooy yoole yoole. La moo taxoon ñu dàq Ousmane Sonko? Du coowal yoole. Fait impôt domaine.
Impôt domaine.
Président Bassirou Diomaye Faye bu mu falo, xale yi di ko xaar ci xëy, mooy xale yi jël gaal yi. Mu leen deen yoole. Yoole moom xam naa moom seen fort la. Mais yoole nag xam nga am na fu mu baaxee, am na foo xam ne tam vraiment saafaan ba lay andi. Dama am loo xam ne mos naa ko lire, le président Abdou Diouf. Nga xam ne lu mel nii moom moo ko jiite woon, mooy bi mu tegee CREI sànq maa koy xaw a cof. Am na ci benn entretien bi muy def, mooy li gën a tax moom après sawaru ci CREI, day gis nit ñi dañuy boolante, ku nekk da ngay boole. Ku nekk daal ki nga soxore iñaane ko, parce que tam loolu dafa ànd ak suñu société bi ah. Waaw, yenn saa yi dañ naan nit ñi kenn bëggul ku la tane. Nit yenn saa yi nag afa ñoo xam ne Yàlla moo leen bind toroxuñu, mais bu fekkente ne yëf yi dañ ko teg ci iñaan, da ngay fàtte ko bi ñuy doog a falu, am na ñoom dàmbo ngaddu seeni caméra ak ñoom xam ak la seen di photo ay tabaxu jàmbur, xam nga bañ leen fekk foofu di leen laaj bu ngeen Xam nga non kii li Pierre Simon wax la, Mame Mbaye, c'est que Sénégal y a des faux débats.
Doy na waar nag.
Gis nga ñun li ñu am ci ay organes de contrôle, ñi fa nekk ni ñu xarañee, ni ñu jàngee, am njàng yoo xam ne jàng yu rëy rëy rëy. Mame Mbaye, affaire yoon léegi xoolal dañ ko normé et orthonormé que gis nga ay affaire caaxaan xool xajutu ci. Dafa am xool au plan interne ay corps de contrôle la ñu am, mais pour gën dëgëral loolu au plan international dafa am ay convention ki ay affaires yoo xam ne dañu ko ratifié. Benn wax naa la sànq ci UEMOA, dafa am charte de transparence de l'UEMOA. Mame Mbaye, mu ne xoolal dafa encadré affaire deniers publics ba yaa may dégg que foofu amul sens pour nit di sàcc xaalis di rëcc. Bu loolu weesoo am ay convention de Mérida, dafa bëri daal pour wax la dëgg xoolal.
Théâtralisation kese la. Mame Mbaye, xool bi nga ko sàcc, am na ay takk der ak ay gendarme, jox leen dossier ñi enquête. Léegi nag fi problème bi commencé mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Xam nga man lu ma mënta comprendre ba tey, dénonciation yi ngay gis yëpp depuis ci Lat Diop, tey doomu Macky Sall bi Ismaïla Madior Fall bi itam dafa mel ni ay privé la. Ñu bëri du question budget bu ñuy gérer moo tax, mais ay privé la ñuy jotee ñoo ñëw yoole. Te après bu ñu duggee ci enquête bi, li ñuy wax ci départ, xool ci affaire Lat Diop, lu ñu doon wax ci départ ak fi ñu daanu après ci affaire bëri bëri, noonu lay demee quoi. Donc loolu mooy andi parfois de règlement de compte quoi. Xam nga ak du question ne li ñu doon gérer ñoom seen gestion la ñu di toppee, parce que doomu Macky bi par exemple, mais président Bassirou Diomaye Faye nee na moom moo ko woowoon pour ne ko kaa ñu waxtaan. Da nga ko fàtte ci jamono lu ñu tuddee protocole. Fekk na man mii nag, xam nga damay bañ na ku ma fi kii nii quoi, ku ma yóbbu kër yaa ma di tax tam te aw ma fa nekk. Ci benn entretien ma defoon, non, dama ci yëgoon ay mbir. Mame Mbaye mi ngi site bu tudd Sans Limite, maa ngi def entretien bi jour bi Macky Sall di wax naan dafay renoncer troisième mandat. Ci jamono yooyu laa ne doomu Macky Sall baa ngi dox dialogue, mi ngi ci Sans Limite ko tàppee. Après Diomaye Faye maa confirmé, am na lu ndaw lu ñu ci faroon, xam nga. Mais Macky Sall bi ñu jox avion ñëw mu génn réew mi. Yaa di wax sànq, xaw ma la ñuy tagg Macky Sall naan ko baax la, Amadou Ba xaw ma moom moo mel nii, moom mel nee. Am na sax ku ci doon wooye Macky Sall kii ah Marème Faye tànta.
Ah bon?
Yooyu yëpp xew na fi di.
Yooyu yëpp xew na fi.
Waaw, ñu toog ba si yàgg ni président Bassirou Diomaye Faye ne am na lu Macky di def ci suuf, ci suuf loolee nag muy def xëy na est-ce que moom moo andi lii nii. Léegi nag faut pas qu'on se joue de la République, de son destin, de son avenir. Il y a des sujets beaucoup plus importants. Dañ leen fal li lay war a suuli pour ngeen xeex chômage des jeunes bi. Chômage bi du yéen ko créé, c'est vrai, on souffre de maux structurels. Dama la koy faral di waxee depuis le milieu des années 70, économie la boo xam ne dafa stérile quelque part, mënul andi productivité ci lu bëri bëri. Mbay mi doxul, yaa ma dégg, njëkki jigi cher, lu bëri dañ koy jéggaani di ko importer. Ceeb bi, diwlin bi, defu leen ci benn effort. Carburant bi wàññiwu leen ko ba tey, mooy carburant bu gën a cher ci zone UEMOA, alors que ci àdduna bi tey wala ci Afrique, dégg nga, lu bëri bëri carburant yi wàññi. Priorité yooyu lañ leen di xaar. Dafa am séparation de pouvoir. Léegi xanaa magistrat yi moom lañ leen di fay pour politiciens yi dafa leen seen liggéey wala du leen bàyyi magistrat yi def seen liggéey rek, ngeen bañ leen gêner, parce que boo ciy wax dafay mel ni vous orientez l'enquête dans un sens ou dans un autre et cela induit une déchéance de crédibilité par quelque part quoi, par rapport aux conclusions à venir. Te loolu baaxul après, parce que justice, xam nga lan la, perception la, mooy confiance bi ñu am ci justice. Te yii ngeen di def nii dafa baaxul, te dañ ko fi gisoon ci Ablaye Wade. Ñu commencé ci Karim Wade naan 4000 milliards, 2000 milliards, wàcc ci lan ay cent et quelques milliards. Après ñu def xam lu ñu tuddee seen protocole wee tey Macky Sall ak Karim Wade ñu mel ni mburoog soow. Léegi on s'est joué de l'intelligence du peuple, de la bonne foi du peuple. Ñu gis ko ci Abdou Diouf, daal ko gis ci Abdoulaye Wade. Vraiment daal yaa xayti mu daal. Waaye jub leen ci urgence yi, ñi leen yónni kat dañ leen yàkkamti. At def ngeen ko fi, defu leen fi dara ba dara booroo jeex. Yaa may dégg, gis nga sànq nag wax naa ko, gis nga ngan gu yàqu bu nga ko sori du ko defar. Seen ngane gi mi ngi bëgg a yàqu nag.
Très bien.
Waaw, seen ngane gi mi ngi bëgg a yàqu parce que def ngeen fi at ba tey dara leeragul. Jëm leen ci priorité yi, waaye ada projet bi génn leen ko, yaa xayti mu daal réew mi avancé. Lii ngeen bàyyi magistrat yi, ku sàcc dërëm bu gën a xët ñu tëj la ba sànni caabi ji ginnaaw géej. Après àdduna kii tàllal sa nuróo ba mu la ñëy Sénégal jëm kanam waay.
Loolu ñu tardé. Nañ leen tëj rek ba tàllal ñu na rek.
Non, xam nga sama papa Baye Ili moo ko daan wax.
Waaw.
Sa mbokk, suñu mbokk.
Sama mbokkum lébu gi. Jërëjëf, 8h31 minutes. Thierno, ba suba incha Jaajëf waay.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye Ndiaye. Doucouré mi ngi laaj rapport trimestriel bi.
Waaw, loolu tam nag urgence la, urgence la.
2024 Waaw, gestion bi waxuguñ ci dara.
Fàttewuñu ko nag.
Doucouré koy laaj ak trimestre bu mujj bii nii.
Bu mujj bi.
Bu mujj ci 2024. Ak trimestre bu njëkk.
Bi njëkk bi.
Voilà, yooyu la ñuy xaar ñu xam xaalis bi fooy ko dugal.
Yooyu itam urgence.
Voilà, mi ngi noonu.
Simon. Rédaction baa ngi lay xaar.
Waaw, ba ci kanam.
Jaajëf waay.
Sunu borom.
Su dee soob na borom. Nanko.
Waaw.
Rédaction baa ngi xaar.
Waaw, jërëjëf, xam naa rek.
Ba suba.
Àllarba incha Allah.
Incha Allah. Ayca, cinquième édition la ñuy waxtaanee, journée culturelle bi ñu jagleel Serigne Thiénaba Amary Ngone Seck. Fii ci diwaanu Dakar lañ ko amal ca Malika, si njeextalu bés bi la ñu ko doon amal. Thiénaba nag moom département bu Thiès la féete, waaye nag dafa bëgg ñu gën a ràññi li nga xam ne mooy si diine ji liñ si bay seen ak waar, jarale ko ci kilifa gi nga xam ne moo toog ca bopp ba. En tout cas ñi ngi woon fës nañu ko door fii ci diwaanu Ndakaaru démb. Vulgariser message yu seen guide spirituel moo leen tax a jóg. Ibrahima Sow du ñàkk ay kàddoom, dinañ ko teewlu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Union des oulémas d'Afrique ñoom ci boppam amal nañu seen ñetteelu congrès ordinaire fii ci diwaanu Ndakaaru. Ndajala bu nga xam ne ay téeméeri représentant bawoo ci 46 réew ci Afrique subsaharienne ñoom ñoo ci teew. Ku si nekk daal dinay dikk yëkkati sa kàddu, dikkaat ci préoccupation yi nga xam ne am nañu ko jamono ji nga xam ne fii réewu Afrique toll ci wàllu politique ci Sahel bi ak nag ci Grand Lac bi. Ñu ngay sàkku waxtaan, toog penco ngir jàmm daal di dellu si. Loolee nag mooy déclaration finale.